Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bi, man Pape Niang social maa ngi sàkku ci yow ngeen xool xale yi. Képp koo xamante ni xàmmee ngeen leen fii ci benn braak la leen ku baax kii doomam daal di for ci suba ba léegi. Wax dëgg Yàlla, wër na koñ bi ba sonn, waaye ba léegi daal trouvé wul ay mbokki xale bi. Xale yi nag ñoom ñett lañ, kenn kaa nga ca kër ga di nelaw, seeni mbokk ngi leen di wër jamono bii ak yàqu-yàqu yi nga xamante ni moo am jamono bu sa mbokk réeree, rawatina mu nekk xale bu ndaw, doo xam fan la nekk. Waaye tey xale yi ñu ngi ci ay loxo yu wóor. Ku baax kii teg na ko ci suma loxo, dinaa leen téye fii ci kër gi ba ay mbokkam woote. Xale bi nan nga tudd? Yow noo tudd?
Bébé Moussa.
Bébé Moussa. Sa papa nu mu tudd?
Sóor.
Sóora. Sa yaay nu mu tudd?
Boola.
Ah?
Boola.
Boola. Yow noo tudd?
Alsan.
Alsan. Sa papa nu mu tudd?
Sóor.
Sóora.
Ñoo bokk papa.
Yéen a bokk ndey ak baay. Macha Allah, ni ngeen ko déggee noonu, xale yi nee na ñoom ñaar ñoo bokk papa, kon ñoo bokk ndey ak baay. Ka nekk ca kër ga seen lan la? Sa rakk la. Gis nga ko. Kon képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii, lillahi wa rasulihi, maximum de partage na yaatu. Balaa 30 minutes nañ ma woo ni ma ay mbokk xale yaa ngi nii, na ko ñëpp yaatal te Yàlla rek tax. Ku baax ki ñu ngi koy sant di ko gërëm ginnaaw bi nga xamante ni doomam for na xale yi ca suba waxtu julli. Ndax mën nga ñoo dikkaatal ci nu mu demee?
Waaw, ci suba biñ jullee jumaa ba ñëw. Kii yaayam moo ko yónni. Bi mu demee si mbedd mi, si ruq bi, si la dajeeg ñetti xale yi. Xam naa dañoo sonn nag. Ci la leen jëlee, laaj leen, xale yi ni ko xamuñu fuñ jëm. Mu jël leen indi leen ci kër gi. Ci suba ba léegi nag maa ngi jaabante bassin beeg marché bu ndaw bi yëpp, mais commencé laaj da nga naan ma xàmmee nga xale yi rek, mais xamoo leen. Si lañ ma tegtalee nag pour ma ñëw fii. Waaw.
Ndeysaan, egsi nga fi nga war a egsi. Kii mooy Pape Niang social. Jamono bii maa ngi wër sama mag mu réer. Wax dëgg Yàlla, moo tax ma xam ni réer mel, rawatina ay xale yu ndaw. Ku baax daal di leen di téye ci suba ba léegi, seen lekk, seen naan, dara manqué wul. Waaye képp koo xamante ni xàmmee na xale yi te Yàlla rek tax, na woote gaaw ci numéro 77 190 77 67. Maximum de partage. Ñetti xale lañ, fu ngeen mënti nekk ma taal sama oto indil leen seen njaboot gii. Maa ngi ñaan ci Yàlla, képp ku gis xale yi te xàmmee ko, na woote gaaw ngir xale yi namm nañ seen yaay, namm nañ seen papa, waaye gisuma seeni mbokk, waaye nekkuñu ci jàmm, tabaski wuñ ci jàmm, waaye njaboot njaboot rek la. Moo tax ku baax ki sonn ci subaak léegi, loo ci sonn yal na la ko Yàlla fay, lu ci sa doom ji sonn yal na leen ko Yàlla fay. Waaye maa ngi xaar ay mbokki xale bi gaaw gaaw woote ngir Yàlla ak yonent bi, ma daal di taal sama oto indil leen seen doom yi te Yàlla rek tax. Jërë.